Acca, ñu jàkkaarloo nag maman Khady Baba, muy actrice boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, ci maman laay wax, ci yi nga xamante ni daan na ko joué, rafetlu nañ ko. Waaye maman, nuyu nañu.
Fay naa sama doom ji, comme jël nga sàlloo ko ne ma maman, baal ma fay la rek sama doomu xol ji.
Tey nag da ngaa tardé, est-ce que duñ la alamaan?
Damaa tardé, damaa demoon Dakar, bu leen ma alamaan. Man naru ma woon sax ñëw, mais dama demoon Dakar, mais lu mu xat-xat, comme ñoom ñoo organisé muy suñu premier ndogu, noo def ma teew, wax dëgg neex Yàlla.
Mais fu maman Khady nekk? Dañ laa gëj a gis sur scène.
Sur scène yow foo ne?
Dañ laa gëj a gis ci kanamu écran yi.
Man maa ngi ci écran yi, maa ngi polygame.
Ah.
Maay ñeenteelu ba de, xaw ma nag di waajaat leneen teg ci.
Mais je veux dire, ci production yu mag yi, ku la gis ak sa talent, ku la gis ak boo joué rek ñëpp bëgg, lan moo tax duñ la gis ci production yu mag a mag yi? Polygamie daal nga nekk rek di ko toj.
Waaw, mais xam nga production yu mag a mag yi, da ngay xaar ñu woo la. Xam nga doo dem fenn di présenté wu naan man maay diw, man maay diw. Te ku la soxla di la seetaan, xam na sa talent, dina la woo même bu amul sa numéro. Am na ñoo xamante ne artistes yi, man mën naa wax ne muy Dakar muy Thiès, ñun ñëpp a xamante. Koo ci soxla ne numéro diw laa soxla, facilement dala koy jox. Kon xëy na liggéey ak ñoom moo jotagul.
Est-ce que yow yaa mettil cachet yi wala yow yaa jafel sa bopp?
Non, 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 man na affaire cachet taxu maa jóg, parce que art bi dama ko bëgg. Dama ko bëgg ba pare gëm ko, def ci ay formation yu baree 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 bari. Kon ay affaire cachet man jaaxaluma, wax dëgg neex Yàlla, ndax ma am cachet maa ngi dund, ma ñàkk am cachet maa ngi dund. Kon comme ñun la te ñun ñoo ko bëgg, kon kay cachet bu jafe waru faa am, n'est-ce pas?
Mais ana Fatou Kiné ak Ndeye Khady ak Ndeye Ndiaye?
Fii ci biir. Baarawuñu la dugg ci biir.
Ñëwaguñ de.
Ah, ñëwaguñ, kon xaar leen léegi ñëw.
Dañu gis tey bu ngeen di jouer, complicité bi, lu ngeen di répété la wala lan la complicité seen diggante?
Non, non, du lu ñuy répété. Xam nga ñun boo xoolee ñun Thiès, maanaam artistes yi ñun ñëpp dañoo xamante ba pare di fréquentante, même bu ñu gisantewul chaque jour chaque jour. Donc bu ñu taxawee jouer rek, dangay naan ñii ñoom ñoo bokk benn kër, te or ko benn bokkuñu benn kër, parce que complicité bi la. Ñun dañoo am complicité bi ba nga xamante ni bu kenn dee jouer ak sa morom, bu la joxee facilement da ngay daal di nangu. Léegi lim la jox da nga kuy baa di bëgg a delloo, looloo tax duo yi neex.
Est-ce que du leen dal ngeen joué ba pare kenn mer, wala ngeen joué ba pare kenn wax lu ci ëpp, kenn xas moromam mu ëpp, wala kenn wax ci morom mu frustré ko daal?
Non, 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 loolu daluñu, parce que artiste boo nee artiste la, yow déjà li la war a saf du bari. Donc kon ma joué ak nit mu xas ma, non, non, dama ciy kontaan, parce que du man personne la xas Khady Baba, mais ki nga xamante ni di joué kooku la xas. Donc kon xam nga looy mer foofu amu fa, wax dëgg neex Yàlla.
Mais bu ñu waxee, est-ce que am na séquence boo xam ne joué ngeen ko yéen, ngeen pare nga seetaanaat séquence bi, am fierté ci sa bopp, xam ni séquence bi daal joué nga ko, joxe nga ci li ci am yëpp?
Waaw.
Ban séquence?
Séquence yi bari na, doo ko mën a tudd, ba nga xamante ne des fois damay toog polygame, ma seetaan dara sama néeg, ma rii xaqtaay yuuxu daal. Ñun nag ñoo yëpp askan wi, ñun lii la ñuy def. Kon tellement que boo ko joué doo ko yëg, mais boo paree ba di ko seetaanaat ngay xam ne lii neex na vraiment.
Ban séquence nga joué ba pare kon toog di jooy?
Mooy bi ma ci canceré. Bi ma ci Ma am cancer de sein, donc ma am ñoo xamante ni da leen a dal ak li ñuy souffrir ak ni mu mettee tellement.
Lu la jooyloo?
Donc man ma di ko joué, day dama ciy gisaale sama bopp ci ñooñu, parce que feebar moom xam nga kenn du ko jox sa bopp, mais on sait jamais, mën na ñëw. Donc ñuy sant Yàlla, di wax ñi nga xamante ne ñoom la dal aussi tamit, Yàlla wéral leen ci jàmm ak salaam. Ñi mu dalagul, ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu leen dal rek.
Mais est-ce que yéen a ngi déggante ak seen grand yi, mën naa ko tuddee seen grand yi wala seen papa yi, ku ci mel ni ñoom Aziz Ndiaye, ku ci mel ni ñoom Papa Sanekh, est-ce que yéen a ngi déggante ak ñoom, ñu leen di conseiller, di leen wax fan ngeen di teg seen tànk, rawatina seen mbootaay bi nga xam, seen association bi nga xamante ni créé ngeen ko récemment?
Ñooñu suñuy papa lañu, ñooñu ñooñu jiitu ci aar bi, te xam nga ki la jiitu ci néegu lëndëm moo lay wax fi ngay taxaw. Donc ñooñu pour ñu conseiller ñu far force la, parce que ñooñu waa kii di ki negee gi kay ki negee gi yaa ko doon laaj, mi ngi nii.
Waaw, mi ngi nii. Kon nañ ko def benn duo rek.
Waaw.
Tabaarikàlla, ñii ñooy suñuy yaay ci aar bi. Waaw, baax na. Naa ko da ngeen fee fekk, du ma ne sa ancienne génération, mais ñii ñooñu yaatal ci aar bi. Ñooñu ci jiitu déjà, ñooñu ci ëpp xam-xam, ëpp ñu ci expérience, ba pare xeebuñu ñu benn yoon. Ndax foo leen ñu fekk tey jii ñu bokk ak ñoom plateau wala ñu bokk ak ñoom benn jataay, da ngeen jàpp ne ñun ñoo leen mag, parce que oyof nañu, macha Allah. Te gis nga lii nii innovation la, te seen ñoom la meññee. Ndax tey jii day tax ñun xale yi ñu ñeme.
Ndax nga def association des femmes, bien vrai que ARCO mi ngi fi, mais ñoom ñu xool ne jigéen dafa am yeneen priorité ak yeneen soxla yoo xam ne tey jii waxuma la art bi rek, mais mën nañu ko lijjanti ci beneen. Ñu nekk suñuy mag ba pare lijjanti lool noonu boole ñu ci, ndax su leen neexoon ne ñoom li ñu def ci art bi ñu defuñu ko ci, ñu jël seen yëf bopp gérer ko, te boobaa ñoo bunt bu ñu fëgg dañ leen ubbil. Mais dañoo jël boole ñu ci ne ah, comme que suñuy rakk ngeen, suñuy doom ngeen, ñëw leen ñu bokkandoo bépp wërsëg bu ñu ci mën a am. Donc association bi, dama di que innovation la ci art bi, ndax wax dëgg Yàlla na artistes yi dañoo sonn. Moo tax tey ji balaa maax dara, balaa kenn di ma poser question, ministre de la culture bi fiy nekk na disponible.
Jomaay, jomaay ngay waxal, jomaay.
Moom laay waxal, parce que wax dëgg Yàlla Jomaay ñu dañoo xeex ba nga toog. Donc ministre de la culture bi fi nekk, bu mu doon jamaa, bu mu doon or, na nekk loo xam ne tey jii artistes yi, surtout les comédiens, heure bu ñu amee soxla ci ñoom na accessible, parce que dafay metti.
Pourquoi pas aussi tamit mënuñu ko def artiste aussi, pourquoi pas?
Waaw, mën na nekk, parce que les personnes qu'il faut à la place qu'il faut. Moom Diomaye mi toog ak staffam dina xam kan moo am compétence pour mën a toog ci ministre de la culture. Mais ku ci mënti toog rek nañu gestu, parce que dañuy am suñu projet, duñ waruñu di ñaan, waruñu di àbb, dañuy am suñu projet bëgg koo jox ministre de la culture pour mu financer ñu, mais doo sax gis ministre de la culture.
Déjà artistes yi dañuy sonn, parce que da ngay gis dañuy feebar, il faut ñu faju, faaw ñu ketal leen, te xam nga ni loolu rafetul. Déjà yow yaa ngi bégal ki nga xamante ni à chaque fois mi ngi am stress di toog ci digg saalam. Kon donc yow artiste bi nga xamante ni moom bu feebaree, moom kan mooy dindi stress am? Xam nga amu ko. Donc il faut ñu tendre la main li nga xamante ni moom mooy artistes yi. Sonn nañ de, mu neex mu naqari. Jomaay séeréer bi yow lañ fi teg de, sama mbokk séeréer bi yëngatul boog tubaar.
Dina yëngatu, dina yëngatu.
Mais Fatou Kiné, ana Ndeye Ndiaye?
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Moom dernière minute la moom, mais mi ngi ñëw.
Mais seen complicité yéen ñi, lu ngeen lu duo wala trio bi, lu ngeen di répété la, lu ngeen di waaj la avant ngeen di commencer, wala dañ naan prix bi rek ngeen tàmbali?
Yàgg déggoo ñu naan yàgg bawul Maanaam yàgg day tax ba yeneen ñaar ngeen am yenn connexion bi, parce que nit ki su la xoolee sax nga xam li nga ko war a wax wala ak li nga ko war a tontu.
yàgg woon bawul dara.
Loolu yëpp yàgg la ak yàgg a compétir ndoo, ñoo yàgg a bokk seen bokk trop bokk lépp. Donc pour ñun suñu xoolantee rek, su nit ki waxee rek di nga xam loo koy tontu.
Est-ce que du toog ba ci yàgg mun la soxla naa la ci bété bété nga ñëw wéttali ma?
Ah, mën naa
Day gën a neex loolu, day gën a neex di foo ne.
Waaw, parce que gis nañ ni franchement parlant yéen da ngeen def fierté seen Thiessois, parce que gis nañ ni seen ay série, seen ay théâtre, da ngeen ciy def lu yiw, te message bi ngeen jàll dafay jàll à travers le monde. Lan ngeen di conseiller xale yi nga xam ne aussi tamit bëgg nañu nekk ci milieu bi aussi tamit, ak ñi nga xam ne parfois dañuy def yoo xam ne peut-être de délire moo leen koy wala showbiz moo tax ñu koy def, lan ngeen leen di conseiller xale yooyu?
Waaw, mais xam nga produit bu nekk ak li muy laaj, parce que lu ci mel ni polygame, c'est la famille, famille la, kooku moom famille la far force. Ñii dinañ sol lu yiw, muy ñi nga xamante ni les quatre femmes de ba. Ku ci mel ni jabaru buy tamit dañ doon sol lu yiw, parce que ay kilifa la ñuy incarné. Donc beneen bi ci des mooy yeneen production yi, ñoom am na ci ñoo xamante ne bu ñu waree sol lu yiw dañ koy sol, parce que lu nekk ak fa nga ko war a solee. Du dëgg? Ñun tey ji bu ñu laajoon pour ñu sol jean ak body wala ñu sol mini ak leneen ci beneen produit, dañ koy def, ah, parce que suñu liggéey la.
Mais aussi tam dañuy gis ni en général Thiès dañ koy bàkkee waa Thiès ni par exemple même sax bu dee ci am na rôle yoo xam ne ñoo ngi koy joué, mais aussi am na ñoo xam ne dañuy préserver seen image. Aussi tamit image dafa am nekk lu am solo, parce que parfois tamit ni teewul ni acteur lu la wax da nga ko war a joué, mais aussi tam dañu war a xam ne ñun tamit Sénégal lañ nekk, dañu am ay valeur ak ay coutume, ay traditionnel, te gis nañ ko ci waa Thiès. Référence boobu noonu lan lañ bëgg ngeen conseil waa wala xale yi tamit ñu conscientiser ci loolu, ndax ëllëg moo tax.
Waaw, mais xam nga xale yi rek moom dañoo xaw a réer, yaa ngi dégg.
Waaw, dama ne c'est que gars yi dañuy jaawale affaire comédien ak acteur. Maanaam acteur loolu ci wàllum cinéma la, te cinéma tout est permis, mais nag selon environnement bi nga ko defee, comme ni nga ko waxee, dafa am coutume, culture ak tradition boo xam ne moo ñuy tënk. Maanaam mooy sutura bi. Mën ngaa wax benn mbir, mais nga sànq ko sutura ba tey ji ki koy déglu nga xam ne biir Sénégal la nekk, du la mën a choqué. Am na tamit art bi ñuy def ni muy théâtre, maanaam dañ lay jàngal déjà, suñu lay jàngal dañ lay jàngal les bonnes mœurs, ni ngay toogee, ni ngay waxee, parce que da nga fi nekk pour nekk exemple. Donc foofu soo fi jaarul, jàngoo les techniques du théâtre, jàngoo les b.a.-ba, donc pour nga def faux pas dafa yomb. Donc ñu ci bëri nga xam ne tey jii macha Allah Yàlla dimbal na leen, ndax nag góor ku góorgóorlu amul de, ku Yàlla dimbali moo am. Ku Yàlla dimbale tey ba nga def art bi ba mu set, c'est parce que la plupart du temps da nga jaar ci troupe, jaar ci spectacle, jaar ci kaw scène, maanaam da nga xam théâtre daal. Waaw kay, da ngay xam tamit théâtre dafay jàngale lu bëri, muy sutura boobu may wax muy.
Nga baal ma, mais ñu bëri dañ naan Fatou Kiné dafa fonk image am ba yenn cachet yi taxul mu joué. Est-ce que loolu dëgg?
Waaw, moom laay wax fii nii, dama ne cinéma permettre na lu ne, mais selon yow sa culture sa.
Dañ ne sa cachet dafa kawe.
Maa ngi sant Yàlla de, maa ngi sant Yàlla na dëgg Yàlla.
Dañ ne da ngaa yéegal baat bi moo tax Yenn série yu bëri contacté nañ la, mais da nga yéegal baat bi baal ba ñoom mënuñ la koo fay.
Ah, loolu la.
Wala nanguñ koo fay.
Gars yi moom dañuy wax rek.
Non, loolu lu am la, dégg na.
Non, ah non, dañuy wax rek, dañuy wax rek.
Aussi Tamit gis nañu fan yi li nga xam ne mooy wàllu waaso yi, ñoo ngi ci insister ci maison de production yi, li ci leen Marodi ak Evenprod, bii di Bété Bété, bii di Babel. Lan nga gis ci wàllu, surtout ci Bété Bété bi sax la gën a am ampleur, parce que dañu gis ni kii Soumboulou dafa insisté ci affaire géer ak ñeeño. Léegi yan lan nga ci mën a conseil joxe ak comme conseil, wala ak tamit ba xam nan nga gisee rôle boobu aussi tamit ak gars yi ñu koy critique?
Wàllu waaso moom, wax dëgg Yàlla, man fenn rek laa xamee ne soo ko defee yow da ngay daanu.
Waaw.
Mooy tey jii soo tëddee hôpital nga am problème mu deret, say mbokk suñuy dugal groupe sanguin la ñuy dugal. Waxuñu géwél bi kaay maye, waxuñu tëgg bi kaay maye, waxuñu géer bi kaay maye, groupe sanguin la ñuy laaj. Te groupe kii ñëw di maye, yow mi tëdd nekk dans l'urgence, sa mbokk duñu la laaj kii di maye géwél la wala géer. Donc deret jaxasoo na foofu. Te am na yoo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, suñ ko xoolee foofu rek dañuy xam ne ay waxu naxa saxandang la, dëgg Yàlla.
Yan série ngeen di seetaan instant yi nii?
Ñun série yëpp la ñuy seetaan.
Dañuy seetaan série yëpp.
Kii dafa yebaate. Série yëpp lay wuy ma, ñu dañoo xiif dañuy ndogu ji baa ñu tàggatoo.
Léegi taxaw, léegi taxaw, léegi.
Pause dem ndogu ji dikkaat.
Digaat ah.
Moom pause moom, su ma lekkee ba suur du ma mën a wax.
Suñu lekkee ba suur doo dañu wax.
Après geneen gars yi.
Léegi aussi tamit gis nañu ni kii nga xam ne Soumboulou aussi tamit jaar na Thiès aussi tamit, macha Allah, ma di def li muy liggéey. Lan ngeen gis ci rôle am bi nga xam moom lay joué ci Bété Bété?
Artiste comédienne la bu mag, wax dëgg neex Yàlla, parce que boo ko joxee rôle, gis nga rôle fii ak yaa ngi koy dund, nit ñi di la critiquer, xamal ni rôle ba jaar na yoon. Mu fekkente ne critique lu ñu la nag, amul critique, benn critique, jàppal ne li ngay def baaxul. Te moom day nangu critique, wax dëgg neex Yàlla, mu doon koo xamante ni ku yaru, ku teey, koo xamante ni loo ko jox da ciy dugg ba mu jeex. Beneen bi ci des mooy ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di nga xamante ne nag li nga xamante ne moo ñu fi tax ñu teew fi fii muy suñu association des femmes comédiennes, la présidente muy Ndeye Sine Sall, ñu koy remercier bu baax parce que moom moo tax lii am. Mais ñeneen ñi nga xamante ni tamit ñoo topp ci ginnaawam ñoo tax ñu am tamit, ku ci mel ni Ndeye Awa Anta Bibi Sima, ku ci mel ni tamit Badde Aw ak Yacine, ñooñu ñëpp ñu ngi leen gërëm parce que ku lim juum ndax doo matee, parce que bu kenn xasee wax rek wala mu jiital kenn rek, comme Ndeye Sine bu waxoon ñun waxal na ñëpp, parce que moom la ñu fal muy suñu présidente. Donc kon liggéey bi ñun la, ngeen xaar leen ñu nag ci yeneen liggéey, dinañ leen wan ne góor baax na, jigéen baax na, lu góor mën jigéen a ko dàq aller retour, te dinañ wan leneen ak leneen. Teew nag ñu ngi ci beneen boo xamante ni ñu ngi ARCO. Waaw, parce que boobu mooy association bu mag bi, foofu ñoo fa nekk. Jules Dramé sama papa doon président bi, mi ngi nii, président baa ngi ba pare nga laaj secrétaire baa ngi fi. Ñaari ARCO la, ñaari association la, duñu benn, te it nag duñu ay rival, du dëgg. Ñun suñu bos xëy na mbootaay lañ ko soqee ko woon ba association judduwaat ci. Kon donc c'est nous dans nous, Thiès la. Tey jii bu ñu soxla woon suñu paa yi ak suñu papa yi, dañ leen di dem jëli leen teg leen suñu wet, parce que ñun la, c'est la famille, kenn mënuñoo xaajale.
Kan ngeen ci woo ak ñan ngeen ci woo tamit? Ñu baax ñu nekk Thiès war leen a mën a jàppale aussi.
Waaw, ñu baax ñu nekk Thiès bari nañu ah.